Waaw, maa ngi leen di fay, maa ngi lay fay pël bu baax, di leen ziar yéen it. Ah, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di wax yàlla nañu yàlla boole baal, nangu ñu suñu koor, nangu ñu suñu jaamu yàlla.
Ñu yàgg tase fii nag ci ndogu Papis. Tey jii lan nga ñu mën a wax sa diggante ak Papis ak ndogu yi?
Ah mais alhamdulilah rek, di sant encore ba ñu yàlla mayee ñu fekkewaat, dajew nañ fi daaw, dajewaat fi ren. Yàlla na yàlla may ñu koy teewee at yu bëree bëri bëri. Waaw, daje mbégte la rek, xam nga, parce que ku xam koor, xam nga, waaw, xam ci yu mel nii tey invité nit ñi def ndogu, xam nga, am ñu génn àdduna tamit ñu leen renduwaale hommage, di leen ñaanal. Loolu daal sant la quoi, te loolu moo ñu fi dajale. Te defe naa chaque at mu dajale fi, di ñaan rek yàlla may ñu dara fekk ñu ko fi daje at yu bëree bëri, incha allah. Moo tax koor gi, ah, comme pël ak koor gi rek. Ah, koor moom xanaa moom nekk ci rek, jéem def suñu kem kattan, xam nga, waaw, woor, def suñu jaamu yàlla suñu kem kattan rek, def daal li ñu war ci koor gi daal.
Mais dañuy dégg ñu ne yenn mbër du ñu woor. Fekkee loolu am na, ñooñu lan nga leen di wax?
Ah, loolu de moom ku ko def wax dëgg ñàkk jom la, parce que mbër moo gën a mën a woor. Xiiboon yi sax ñu ngi jéem woor. Mbër macha allah, kuy sport yàlla dégg ko kattan moom amul lan lu ko mën a tere woor. Mais nag ah, ku nekk ak sa kii daal. Weeru koor moom defe naa moom weer la boo xam ne nit ñi dañ ci war a profiter, comme promotion la moom, te benn yoon la am ci at bi. Waaw, buñ ko fekkee moom dañ ci war a profiter, def ci lu ñu mën ci jaamu yàlla vraiment.
Fu Modou toll? Modou tane na?
Waaw, alhamdulilah, maa ngi tane, alhamdulilah.
Gars yi ne woon 6 jours moo
Nekkuñ ci làmb nag, ah. Fii du làmb de, fii nekkuñ ci làmb.
Sa ñàkk wax du ñu bett, 6 jours moo des.
Si moo des ci la.
Si médical pour nga dem bëre ji waat. 6 jours moo des wala da ngay prononcé moo day xaar moo nit ñi dañoo sonn ci làmb.
Non, wax dëgg nag loolu moom mënu ma la ci wax dara quoi. Non, non, vraiment wax dëgg yàlla. Te bëgguma wax lu ma maîtriser wul tamit, xam nga wax. Am loo xam ne moom man maa ngi ci sama faju daal, ci laa nekk, maa ngi faju, su tane incha allah ak jàmm ma ñëw bëriwaat vraiment. Te loolu la ñu bëgg, ñoo ngi ci incha allah, ñu ngi def lépp lu ñu mën ci suñuy rééducation incha allah.
Lan ngay wax say supporters ñi nga xamante ne ñoo toog ci njaaxle ci jaaxle? Ñuy dégg tamit lu nekk, lan nga leen di wax?
Ah mais ay tiit moom wax dëgg yàlla moom jaru ko, parce que lu may wax chaque fois rek, xam nga, nekkatuñ gan ci affaire yi daal. Yàgg nañ ci, yàgg nañ dégg lu neex, dégg lu naqari, ba tax na dara waruñu mën a teg njàkkare. Nañu jàpp rek sport ak blessure ñoo ànd, xam nga. Doon nañu entraîné ba combat bi jege si, yàlla def ndog mu am ci diggante muy blessure. Ñu ngi ci faju yi, nañ ñëpp ñaan rek incha allah ñu tane ak jàmm, ñëwaat en forme incha allah, comme ni ñu ko daan defee rek, bu soobee yàlla, yàlla ma ñu ndam.
Mais Modou, yow nga ne combat bi yaa ko jëlal sa bopp. Amoo looy tiit, amoo looy ragal.
Pël.
Soo dégg ñu ne da ngaa ragal.
Fii wuy ma, Fii du open press, fii du open press. Hey, fii du open press ah, dégg ngeen.
Mais mbër, lan moo tax yeneen mbër yi gisuñu leen ci ndogu bi te ñu defee ko sa kër?
Waaw, non nag xam nga du man maa ko organisé, Pawlish moo ko organisé. Xam nga wax, du man maa yëgle, du man maa yëgle, damay def ñëw ak nit ñi rek comme d'habitude à chaque fois.
Mais Papis égal Modou Lo.
Waaw, loolu kay kenn weranteetu ko. Mais xam nga tamit weeru koor, xam nga, dafa xat ci lu bari, xam nga, ñii ñoo ngi ci leneen, ñii voyage ak yooyu noonu, ba tax na affaire yi daal du force daal, xam nga. Kii ñu mën a ñëw rek ñëw ñu saafonte, après mooy loolu.
Mais Modou, mooy li kon wax léegi rek, gaa yaa ngi wax ni ki nga xam ne mooy Modou Lo dafa ragal Ama, moo tax rek mu créé li nga xamante ne mooy blessure bi. Lan ngay tontu ñooñu?
Ah non, non, am na yoo xam ne moom jarul sax di ci détaillé quoi, parce que ay waxu yàqu la quoi, xam la. Man awma lu may ragal ci nit ku yàlla sàkk vraiment. Dañu blessé, ñoo ngi faju, yàlla nañ yàlla may tan ñu ñëwaat ak jàmm incha allah.
Modou, tontu sama question, xam nga da ngaa jafe, da ngaa jafe.
Waaye ban jafe-jafe ma jafe ma de, maa ngi fi jafe ci.
Ci lépp wax beeg loolu lan la?
Pour jot si yow dafa jafe.
Sa staff la wala yaa ko choisir noonu, wax ñu waaye.
Waaw, non, waaw, Lamine tontu na la, waaw, Lamine tontu na la, damaa bari kersa.
Macha Allah, oustaz nga gën a jege ay alxuraan yi lu la neex da nga jàng depuis bi nga nekkee xale wala da nga dem ba.
Wuy ma, bu leen ma dugal, bu leen ma dugal.
Ñuy may ban saar nga
Waaye saar yi may naa ko bu yàgg, may naa ko ñoom Lamine. Ba ngeen demee, ba ngeen bëggee xool leen ko ci internet bi, may naa ko li ma may.
Papis, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay. Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw bi ñu sant yàlla, julli ci Yonent bi, xam nga, di leen sant yéen tamit, di sant ñu fi teew yëpp, di baalu Sénégal yëpp àq, di baal ñëpp àq. Waaw, di ñaan yàlla na fi jàmm yàgg, xam nga. Bu loolu weesoo, ñu ngi nuyu kër kilifa diine yëpp, rawatina fi ñu bokk, di nuyu sunu sëriñ maam Thierno Ibra Faty, yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Waaw, ak bépp kër kilifa diine, di nuyu suma xarit yëpp, xam nga, ak suma mbokku taalibe ñoom Cheikhouna, xam nga, ak ñi mu àndal ak ñëpp, xam nga. Waaw, di nuyu ñëpp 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 ñi fi teew daal.
Aliou, tey muy sa bés, bés boo xamante ne rek bés sa bésu anniversaire la, nga daal di koy jël rek mu tombeeg weeru koor bi, nga daal di koy jël rek def ko ay cant yu mag. Tey lan nga ñu mën a wax tey ci bés bi ak ni nga ko waajalee?
Waaw, xam nga lii moom du lu bees. Daanaka ren dafa tombé mu nekk ak suma jour anniversaire rek, mais chaque année dañ koy def.
Waaw, di ñaan Yàlla mu gën a jëm kanam, gën a yokk. Waaw, Yàlla na yéex ba bu ñu fi jógee sax Yàlla na continuer. Sunu mbébét nag nekkul fii, dañoo bëgg terrain bi di ko feesal ba nga xam dañ ko bëgg a def annuel yoo xam ne chaque année sëñ bi ci boppam day ñëw di ko waxtaanee. Loolu moo nekk sunu mbébét te incha Allah am nañ ci yaqin bu wér dina am incha Allah bu soobee Yàlla.
Sëñ bi moom dafa oyof, moom ku ko waaye woo rek xam naa ni moom boo ko bëggee rek moom dina la si teewal ndax ku oyof la, macha Allah.
Xam nga kooku moom du sunu sëriñ. Waaw, ñun sunu papa la, sunu xarit la. Waaw, ndax tey moom ñun ay ndaw lañ rek. Waaw, koo xamante ne moom saa yoo ñëwee ci moom mi ngi lay delloo naan la ndax yaa ngi wa diisoog say wayjur, yaa ngi dem ci sa waxtu juróom. Xam nga nit moom boo amee ku lay soññ ci yooyu rek nga moo njëkk moo mujj moom doo def lu dul jàpp ko rek ak sa ñaari loxo, da ngay jël sax sëriñ teg ko fële. Man dama dépassé sëriñ, man suma conseil la, suma lépp la. Waaw, damay jaaxle sax woo ko ñu waxtaan. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm te may ko wér. Waaw, ak képp ku nekk ci ginnaawam ak ku nekk ci wetam ak ku yaakaar ci moom, Yàlla defal la jàmm. Waaw.
Woote weeru koor yombul, ñu gis nga woote say mbokk, say xarit, rawatina ki nga xamante ni bu ñu nee Papis rek xel yépp dem ci Xarañ Lo, ñu gis ko fi fekk ko fi. Lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Kooku man ak moom dañuy nduru ñaar mais kenn lañ. Man ak moom dañuy nduru ñaar mais kenn lañ. Même boo leen ko gisul woon fii tey sax ngeen gis ma fi day mel ni mi ngi fi. Waaw, kooku moom suma frère la. Comme ñii niñ nekkee suma frère ñëpp noonu la nekkee suma frère. Lu ma xewle mi ngi ci, lu ma xewle maa ngi ci. Sama frère la. Kooku moom du ma sax damay tàyyi sax di wax ci moom. Waaw, ak ñi fi nekkul léegi ñëpp. Waaw.
Comme li nga wax rek, tey ku ne Papis Xarañ Lo ne Modou Xarañ Lo. Tey rek Modou Xarañ Lo amoon rek combat royal ak ki nga xamante ne rek mooy Ama Baldé. Ñu daal di gis ñu dem ba ci biir ki nga xam ne mooy Modou Lo, ñu daal di déclaré ni que dafa am blessure boo xamante ne rek moo ko empêché mu bëre. Tey wàllum blessure boobu fan la toll ak lan nga ñu ci mën a wax ci wàllum nga xamante ne mooy faju gi nga xam ne mu ngi koy faju, ndax déggoon nañ la ci benn interview rek ngay wax ni que moom mii dañ ko waroon sax opéré, mais tey faju bi fan la toll?
Waaw, avant loolu dañuy ñaan Yàlla tey fii lépp lu ñu fi ñaan rek mu nekk lu nangu d'abord, xam nga, parce que dafa am ñoo xamante ne daaw heure bi fii la leen fekk, ñii ci organisation yi, ñii ci leneen ak leneen, xam nga, ba ci am na ñoom dañ doon wax naan ren ñooy jënd nag bi, tey suñu borom jëlee leen fi, xam nga, du ñu def lu dul di leen ñaanal ci kaamil gi ñu wàccee suñu borom nangu ñaan bi, xam nga, te xaaree leen aljana yi gën a kawe, ñi fi nekk suñu borom yokk leen kattan gu ñu leen di mën a ñaanalee bu baax a baax a baax, xam nga. Waaw, bu loolu weesoo nag tey comme moom comme ni ñu waxee rek tey, xam nga tey du yëfu làmb tey. Waaw, tey dañuy sant Yàlla, xam nga, sant Serigne Touba, sant suñu Serigne, xam nga, loolu moo ñu fi indi tey, xam nga. Mais bon, Modou alhamdulilah, gis ngeen ko léegi mi ngi si jàmm, ci kattanu Yàlla du yàgg dara dina reprendre entraînement bi incha Allah. Waaw, loolu moom mi ngi suñu ginnaaw, gaañu bi moom passé na fi ñu toll nii kay.
Bi mën nañu wax ne wér na.
Macha Allah, mi ngi sant bu baax a baax, ci kattanu Yàlla léegi mu reprendre entraînement bi incha Allah.
Léegi am na ñoo xamante ne dañ doon wax naan dafa ragal, tey lan ngay wax ñooñu ak naka ngay dalalee xelu supporter yi?
Ñu doon wax dafa ragal. Waaw, avant tout maa ngi nuyu suma xarit ah Pape Alioune Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, l'international, xam nga, di ko ñaanal Yàlla ci koor gi li mu bëggee ci xolam Yàlla na ko suñu borom defal, Yàlla defal ko jàmm ju bari. Waaw, Yàlla defal ko jàmm, suma xarit la. Nekku fi xam nga, mais boppam a ngi metti ak frère am Ngule, xam nga, ak gaa yëpp waa jóg Jolof Olympique Club yëpp. Bon, lan nga doon wax léegi?
Ma ne am na ñoo xamante ni dañ doon wax naan Modou Lo dafa ragal moo tax mu
Ah, looloo tax jàpp ma question bi, looloo tax jàpp ma question bi, parce que loolu wax ji yàqu la. Waaw, ragal bi. Ah, Modou moom tapet la moom.
Ah.
Tapet la de, ragal.
Tax nga ne tapet la?
Parce que tapet la, ragal la. Ñooñu loolu lañ gis kay, tapet la.
Yow da ngay dëggal lool?
Waaw.
Lan moo tax nga koy dëggal?
Parce que tapet la.
Léegi lan ngay wax supporter am yi nga xamante ne ñu ngi doon xaar combat bi def ci seen lépp?
Waaw, ñooñu moom amuñu lu leen bett ci Modou, parce que c'est la première fois loolu am. Bu lépp weesoo tamit suñu borom moo yor dernière décision bi. Dañuy sabablu rek, ay jaam lañ. Dañ doon entraîner pour dem bëre ji, sport de combat la ñuy wax, xam nga, Yàlla def mu am ndog-ndog. Fi ñu toll nii moo tax man dañuy focus ci li nekk suñu kanam, di ñaan Yàlla mu reprendre entraînement am, mu jublu ci combat bi, te am nañ yaakaar du yàggati dara incha Allah.
Mais yàgg yi da
Gis na ni fan yi muy yow di Modou, macha Allah, alxuraan bi tey ko téye xam ne Modou dégg nañ ko suratul Baqara ak suratul Rahman, yow ñu gis ci suratul Muhammad. Lu yeewu léegi léegi la wala lu yàgg nekk ci yéen?
Non, loolu mënul nekk loo xamante ne lu bees lay doon, parce que loolu moom du loo xam ne nit daf koy jàng vite fait rek. Loolu yàgg si ñun la. Dafa di xamante wuñ ci domaine boobu, ci domaine sport la ñu xamante, mais ku ci yàgg a toog ak ñun, séq ak ñun waxtaan, boo dugg ci cadre boobu di nga xam ne ñun ay doomu jullit lañ. Waaw.
Am na ñu naan da ngeen di tijji buntu oustaz pour tëj buntu làmb.
Alhamdulilahi rabil alamin.
Modou li ko desee ak Papis leen desee ci làmb di bëri.
Ah, man de loolu laay ñaan moom, wax dëgg Yàlla li ma des si làmb bëreetul. Waaw, alhamdulilahi rabil alamin.
Comme ci weeru koor lañ nekk, ban saar nga ñuy may?
Non, fi ñu toll nii moom Mayoo ma dara.
Waaw, wax.
Non, dama sonn, non, aw ma lu ma maye.
Papis.
Modou xarañ, Papis xarañ Lo.
Xul wala ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Léegi bu ñu la joxee tàndarma heure ndogu, bu ñu la joxee tàndarma, lan ngay wax?
Allahuma laka sumti rek.
Déedéet, des na.
Xaw ma, xaw ma, xaw ma, xaw ma, xaw ma.
Déedéet.
Mais yow laa koy laaj loolu.
Déedéet, man maa lay laaj
Waa léegi yow, man maa la laaj loolu. Yow, buñ ne allahuma laka sumti wa bika amantu, lan moo ci topp?
Nee ko yaay laaj, moom laaj.
Man kay maay laaj.
Non, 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 kon Kon garaal waaw, wuy ma, dama bëgg na xama ñu bàyyi saay mu sànni ci même bu
laaj, ñoo yor suñu micro di laaj. Mais da ngaa wax ne da ngeen waaj a bàyyi làmb, loolu dëgg la?
Man laa wax de, jëluma décision Modou de.
Jëloo décision Modou.
Man waaw, man waaw, incha Allah.
Boo bàyyee Modou, nu muy def? Yow ku ne Papis ne Modou, boo bàyyee Modou nu muy
Modou làmb mooy gagne-pain, man làmb du sama gagne-pain de.